Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi leen dala jàmm ci sunu téere bi di Laxdari, nga xam ne sëriñ bi ko bind nekk Cheikh Abdourahman al Akhdari. Ñu doon ko tàmbale, nekkoon ci fi nga xam ne moom la borom téere bi di tàmbalee ne awalu ma yajibu, li njëkk te war xalal mukallaf, ci koo xam ne kat kuñ tàmbalee togg jëf la. Mu ne tasxiinul imaani, mooy mu wéral li nga xam ne moo nekk ak gëmam. Bi indi woon nañ nag ci détails yi li nga xam ne moom moo aju ci wàllum gëm. Borom téere bi ne loolu mooy li ci njëkk, kon mooy première condition bi. Mu ne suma maxrifatu, mu xam ginnaaw première condition bi nag, mu indi deuxième condition bi, mooy mu xam lan. Suma maxrifatu, mu xam maa yoxlihu bihi, li nga xam ne war na ko te jëm ci moom, fardal xay ni, lu mel ne lépp lu aju ci farataay jëmmam. Kon borom téere bi di Abdurahman al Akhdari dafa wax ne li nga xam ne war na ci képp koo xam ne mukallaf la, première condition ba moom moo nekk nga dëggal, mooy nga dëggal li nga xam ne moom moo nekk al imaanu. Lépp loo xam ne dafa aju ci wàllum gëm rek, na nga ko dëggal, na nga ko gëm-gëm goo xam ne gëm gu wér la. Mais deuxième condition ba nag, mu teg ca ne boobaa boo paree nag, la la war moom moo nekk nga xam. Kon da ngay jàngi, mooy nga xam lépp loo xam ne war na ci yow sa digganteeg sa borom, lépp loo xam ne war na ci yow ci sa digganteeg sa morom, sa digganteeg sa borom, da nga ko war a jàng, da nga ko war a xam. Te loolu li la cay tegtal ba mooy li sunu yonent bi wax ne talabul xilmi faridatun, ne li nga xam ne moo nekk sàkku xam-xam farata la ala kulli muslimin wa muslimatun, ci bépp koo xam ne jullit bu góor la ak jullit bu jigéen la, sàkku xam-xam dalaa war. Sunu yonent bi waxaat ci beneen xadis ne bu fekkee ne Yàlla dafa bëgg ci ak jub ci ab nit, da koy may mu dégg diine, da koy may mu dégg diine. Kon da koy may mu am xam-xam ba pare dégg xam-xam ka. Kon ki nga xam ne mooy jullit la, bokk na ci ñaareel ba la ko war mooy mu xam lan mooy farataay jëmm. Farataay jëmm moo nekk lan? Borom téere bi joxe kaxkaami salaati, nu ki taxawal julli. Exemple, mu ne nañuy taxawalee julli. Kon ab jullit dafa war a xam naka la ñuy taxawalee jullit. Pourquoi? Parce que loolu farataay jëmmam la. Maanaam buñ la laa farataay jëmm mooy loo xam ne yow ci sa bopp yow la war. Kon ñu déggee ci lan ne jullikat ku ci nekk yaa ko war a defal sa bopp, waaye ku ci nekk bu ëllëgee yawmal xiyaam suñu borom dala koy attee pour yow. Tey jii nii la nga cay déggee mooy julli kenn mënu koo teggil kenn, kenn mënu koo yoreel kenn. Tey jii nii boo lee jullil nga ñàkk a julli, suñu borom yow lay lijjantil sa ñàkk a julli googu noonu, yow la koy lijjantil. Mais tey jii nii man duma am fii koo xam ne sama papa la, ma ne bu jullee du ma julli, wala koo xam ne sama yaay la, bu jullee du ma julli, wala koo xam ne sama sëriñ la, bu jullee du ma julli. Déedéet, loolu amul. Ndax ku ci nekk say faratay jëmm yow yaa koy defal sa bopp. Moo tax borom téere bi wax ne fardal xay ni, lu ci mel ne faratay jëmm mooy farata yi nga xam ne yow sa digganteeg sa borom la, kenn doxul ci diggante bi. Mu joxe ci exemple kaxkaami salaati, mooy li ci njëkk a joxe, mooy li ci mel ne taxawal julli, wa taxaarati, ak li nga xam ne moom moo nekk laabal, wa taxaarati ak laabal li nga xam ne moom moo nekk sa yaram, li mel ne lu aju ci jàpp, lu aju ci laabal, lépp loo xam ne dafa làmboo ak laabal rek, moo xam ci jàpp la, moo xam ci sangu set la, moo xam ba ci sa alal am loo xam ne lu lebul la nga laabal ko, ba ci laabal sa xol. Laabal yi dafa yaatu, mais lépp loo xam ne ci yow la aju, boobaa loolu kat nga laabal ko laabal ko xam ne laab bu mat sëkk la, ci yow lay delluwaat. Tey jii nii doo ne diw jàpp na kon man duma jàpp, diw sangu na set kon duma sangu set, parce que loolu fardal xay la, mooy faratal jëmm, ku ci nekk yaa ko war defal sa bopp. Wasiyaam mi ak li nga xam ne moo nekk koor, borom téere ba teg ca li nga xam ne moo nekk koor. Koor tey jii kenn du ko gàddul kenn, ku ci nekk yaa waral sa bopp. Waaw, tey jii nii du ma ne sama papa woor na du ma woor, wala sama yaay woor na du ma woor, wala sama sëriñ woor na du ma woor, wala ñoom nii nañ ma ma bàyyi koor dama koy bàyyi. Déedéet, kenn mënu la koo teggil, kenn mënu la koo bàyyiloo, ndax sa digganteeg sa borom la, sa fardul xayni la. Kon yow yaa ko war a defal sa bopp. Nim la waree war say waajur, war wàlli yi, war li nga xam ne moo nekk mbooleemu mbindeef yi, yow ci sa bopp da ngay doggaale ci war googu noonu. Kon nit ki.
Li nga xam ne moo aju ci wàllum koor it noonu la ko war a defee, comme ni nga xamee ne noonu la koy defee la aju ci wàllum laab, comme ni nga xam ne noonu la ko war a defee it mu aju ci wàllum julli. Kon tey foofu la ñuy yam. Borom téere bi ñu répété waat li nga xam ne moom la fi jot a wax. Mu ne awlu maa yajibu, li njëkk te war xalal mukallaf, ci koo xam ne tàmbale dañ koo togg jëf, tasiinul imaani, mooy mu wéral ak ngëmam, suma maxrifatu, mu xam maa yaxlamu bihi, li nga xam ne war na ko fardal xayni, ci li nga xam ne moom moo nekk farataay jëmmam, kaxkaami salaati, ni ki taxawal julli, naka la ñuy taxawalee julli, wa taxaarati, ak naka la ñuy laabalee, wa siyaami, ak naka la ñuy wooree. Kon dañuy yamandi foofu rek ba beneen jeudi bi di ñëw, incha Allah, ñu indiwaat ci li nga xam ne mooy troisième condition bi. Ñu ngi jégalu si kàddu yu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.